Innovation dans le transport au Sénégal. Kun ci àndal ñu ne toujours Salam Transport. Indil nañu leen les bus de dernière génération. Bus climatisé, wifi bi ma nga ca boor ba. Télévision bu lay tax ngay fàttaliku ak di seetaan, caméra de surveillance ngir lépp lu la réer. Bouteille d'eau gratuite boo maree naan naan, chaise confortable boo xam ne boo ci xasee toog mën nga nelaw ba saala yaay ndeer. Ceinture de sécurité da nga koy takk avec des chauffeurs qualifiés et responsables. Ak Salam Transport, saa su ne seen xol day gën di feex.
Parigo, restaurant fast-food traiteur lunch. Premier restaurant de franchise 100% sénégalais. Waaw, avec un concept, un Parigo dans mon quartier. Wrap, tacos, crêpes, hamburger, ay méchoui. Waaye yow gambas grillé yi nag, wala gambas pané, wala sax ay jën yu ñu lakk boog. Même boo amee xew, dañ lay defaral xew, nga am sa anniversaire, ñu defaral la anniversaire bi ba mu toog, defal la ay jus locaux yu neex. Suñu restaurant traiteur mi ngi nekk ci VDN bi, ci wetu hôtel international VDN wala ci wetu Alburax. Boo rombee impôt domaine bi jëm buntu foire, xoolal sa ndeyjoor. Woo ñu gaaw ci 78 331 21 21 wala 33 827 36 64. Ouverture tous les jours 9h 3h du matin. Restaurant Parigo, ici c'est le goût.
Hey Sénégal, déglu leen te ngeen dégg ndax ba mu neex waaye mbaraanu Tabaski gi xoolal moom dafa yegg kër Abu hey ak Ba Usu hey Bamba ñëw na Modou Ndiol sa wet ga xale yi seen appartement hey lépp dafay neex lu ko waral Tabaski gi daa ñëw xale yi jigéen ñi dañuy mbaraan moom mu neex ba ci neex a neex a neex waaye lépp fan lay xewee Mak TV.
Maa la gën a jomb fuuf yaay. Tabaski bii di ñëw gisuma dara. Seen bi metti na. Putain de merde, lii metti na de. Naa toog rek jàpp ci Yàlla. Yàlla moom jeex waaw. Mia, oui bébé, ça va? Ça va bien. Yéen. Dangaa teel a yow sax. Maa teel a ñëw. Lu xew? Ci suba ba tey sama yaay mu may woo. Déjà moo ma yee.
Xoolal ma muus yi fu ne dañuy jaar si kër gi. Yow dama la xoolal ma li man damay bëgg a jommi wala du ma dal. Am problème mu tabaski, am problème mu kër. Xoolal kër gi, xoolal ni mu débordé. Moon ñong ak booy yi bi ñu moon ñong xanaa bu sawari fi dafa naan démb si guddi. Non yaa man sax waruma lool. Ma ne lii Modou boo xamoon lii lu mu doon di nga ko jox cër. Ñun ngéwél ci dañuy tedd. Xadi, Xadi, yow del nelaw rek nga mel ne dof.
Naa nelaw kay.
Cum jeegu manka kunka bi nga doon. Sa morom yëpp ay yeew suba teel. Di toppatoo.
Nijaay.
Xoolal ma sax xaa bale wa kër gi.
Bale wu ma, taluma bale.
Ok, merci beaucoup.
Xanaa balaa ngaa bale lekk. Lekk ma naanu ma di bale. Ñaari fan a ngi nii nangoo joxe ci kër gi dépense te tabaski baa ngi nii di ñëw waxoo saa li ci jëm.
Eh, ana cool bi?
Gisuma cool, xaw ma fu cool nekk.
Ok, voilà, merci. Yow yaa tali lekk ak i naan. Xadi, yàlla nga dee bu fekkee yow si xiif ngay dëkk, si xiif ngay dëkk. Yow si xiif ngay dëkk. Naa ma ay lekk ma naanu. Nga dem sa kër ndey ak sa baay ñu jox nga wan. Waaw, man mi à part naa de diggante bi ma def nii rek. Waaw, ma ci def de. Xoolal ma lii, xoolal. Ci Serigne Touba moo jox moo bañ a jox sa bari cër rek. Waaw, yow kay rek leel.
Xoolal, xoolal bii xeetu foor lii lii. Boobu ba léegi maa ngi bëgg a wëri sama géer yi baax yi wayal leen si tabaski yi, dara fi amut. Yaa ma lekk ma naanu ragal naa dafa lekkati yow. Yow fa ngay jaaree yow kii wóor umaat koor yow. Waaw waaw cum. Modou sabar yi xanaa fooru ko. Ah yow takkote nga foo jëm?
Mais tons tons àqu dëkkandoo dafa am tons.
Ah dëgg ba sama teraanga gi du ma ko def.
Mais loolu dëgg la, mais suba ba léegi yaa ngi nekk tons di wax sànq maa ngi la dégg yaa ak sama tante te li mu lay wax dëgg la nag tons, boo bëggee dégg dëgg tabaski gaa yi ñëw te kër gi ñu ni tons nag boo bëggee dégg dëgg da nga war lijjanti lu ñuy lekk nag de. Te tons sànq ba léegi yaa ngi tëgg sax di tànqal nit ñi quoi.
Moom doon xanaa fi nekkoon ak sabar yi fii nga bàyyi leen fii.
Non démb dañ tëggi woon, xam naa booy ñoo dugalul sabar yi.
Modou ñoo est-ce que xam nga ñii.
Te tons sànq dégg naa la nga am loo tëgg noonu noonu loolu tons loolu maîtriser naa ko de.
Ñii fii ma suñu bureau.
Waaw loolu moom dëgg la.
Tabaski bu neex day neexal sabar yi.
Waaw loolu la de.
Géer ñi baax ñu fay andi fa dugg.
Mais nag yaay suñu tons nag. Yow yaa ñu jàngal.
Mais joxal ñii cër.
Ah mais tons ah.
Daa am beneen laabar nga ñu may yëgal fii.
Tons xaar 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 ma ñëw am lu ma ñam nag tons ful fàtte yi ñu jàngaloon tons.
Li ma tëgg daa baax nga bëgg a wax.
Baax na kay. Tons yow tamit nag di nga ma jàngal tons di dëgg may wax loolu.
Non jëlal gala.
Tons nag.
Ah doo ndékki.
Le temps que Soda di yeewu.
Kon Soda yeewoo ba tey.
Yeewoo.
Moom amul benn problème. Bye bye. Ko woon ba ñu jël téléphone bi metti na de.
Yow ani Caba.
Day defar ndékki.
Dama muy kii taal rajo bi ba mu sës nii mu yàq sama nelaw am na démb damaa guddee tëdd.
Yow da nga am problème nelaw.
Amul benn problème. Moom kenn du ko def yàq ma sama nelaw démb xam ne damaa direct guddee tëdd.
Way yow.
Dama doon sàjj instant.
Waa doo yeew. Doo yeew ay nelaw ba tey.
Dégg naa leen ngeen nekk fi di kewe tabaski korite.
Man moom dama Biir dina affaire bu garaaw.
Soda fii Caba looy bëri wax nii rek yéen Caba yow nga taal rajo bi bàyyi ko noonu ma yàq ma sama nelaw yi may.
Tons nag yow sax jàngal daa metti de.
Kuur laa yor.
Ah.
Doxalal.
Ah tons loo bëgg a wax foofu noonu tons.
Xam nga ne lii cool mi xanaa ay bambara lay lakk. Waaw.
Tons yaay sama tons.
Waaw.
Ah.
Waaw. Ah ah. Ma yëngal. Ah. Ah.
Ah. Ah.
Cum.
Tons nag xam la laa bëgg.
Lii ñooy borom.
De man dama yow kii da ngay wax ak moom du la sax faale.
Waaw waxal yow laay dégg lan mooy sa problème. Dama
Problème bu rëy laa am affaire tabaski bi maa ngi nii gisuma dara.
Tabaski. Yow tabaski dégg naa leen bu baax. Loolu leen doyee tabaski.
Waaye yow de xanaa de amoo benn problème.
Tey moom beurre moo fi am.
Su ma amee perka sax jël man yooyu sax.
Beurre même.
Man naa ambiance.
Ah,
snap def samay direct yu baax.
beurre moo fi am.
Beurre. Waaw.
Yow de xiifoo ànd bi damaa yaakaar jàppal ma taaru bi.
Yaa ngi taay daanu ngeen de mbaraan bi doxul de beurre.
Ah moo demee ci dëkk corona bu métti.
Wuy sama ak réew mi toll. Yéen a
Yow da ngaa jot si beurre di jooy.
Mbaraan bi de tàng na. Lii Man duma naan café de.
Da ngaa dul ndékki. Ah.
Baax na.
Kenn new la qu'est-ce qu'il y a de
Neexu fa. Man dama leen a yërëm ngeen di jël tabaski bi yenn ko seen bopp yaa ngi nii diis gann gann mel ni ku ñu yeb ay bërigo. Yéen a ko tal xëy rek dee.
Duñ ko yeb. Xam naa ne da nga am loo tabaski.
Man faalewu ma yooyu déggoo ma su ma amee sama perka sax jël.
Soo amee la.
Perka.
Fi nga koy waxee.
Fii la koy waxee moom andi ndox bu tàng bi yow.
On verra.
Fàtte naa ko sax.
Dootoo ko def.
Maa xalaa ñàkk xaalis baaxul.
Beurre bi moo bon. Sama nelaw yi ma yàqal di ma ko fay.
Yow moom da nga am problème nelaw, waaye baax na.
Gaz bi nag daa jeex de, damaa doon tàngal rek.
Gaz ba moo jeex.
Xanaa ñu xeele daa sooda nga daal di muñ rek ba weneen.
Man de boyaluma kenn man. Moom dañ koy waxee. Moo fa di boyali këriñ de. Moo ngeen cotisé nag.
Soo booyelu soo da nga lijjanti fu mu jëlee gaz.
Man yaay.
Waaye yow tabaski bi man dama am problème.
Sa bopp nga xam. Man sax damaa amatul envie
ndékki même man moo ma jaaxal.
Àll leen ma fii.
Avant sama téléphone.
Sama sotti.
Waa soo da ngay ndékki.
Ah.
Yow kii rek.
Mooy. Jënd seen. Ndékki woo leen. Waaw, meew bi yëpp dina ma arrangé.
Te ku la bàyyi. Luñ ndekkee suba amu fi de.
Ah.
Doo def meew bi nànk ngir Yàlla.
Ngeen jënd sexaw xaw ma dute. Tax ko fukki dërëm la. Da ngeen a baax.
Baaxoo.
Waa Soda, est-ce que nekkoo si dara duñu ko nëbb?
Man Njaay.
Waa loo dencagum ci tabaski bi?
Man. Déggoo lu ma leen wax, su ma amee perkaas sax jël.
Xanaa nekkul say
Man lu may denc, lu ma am jëndee naa connexion.
Soda, tey nga ñëw wuyu.
Ah.
Mënuñu nekk fii ñun ñett.
Ah.
Nga kontaan, ñun ñu nekk si lii. Loolu mënul nekk am na.
Man de am naa sama benn paa bu baax boo xamante ne fu ma joxoñ mu dagg. Paa looloo neex. Toog leen foofu topp si xale yi xam ne bu ñu xëyee dañ naan yaay may ma ndékki. Mënuluñ leen dara. Topp leen foofu.
Waaye gone bi di wax dëgg.
Te ñoo dem rek.
Man sama yaay si suba dama woo moo ma yee.
Man kay dégg naa la yow sax sa woo sa li nga tëjee porte bi ni nga ko frappé moo ma tiital ba ma yeewu.
Jeex na tàkk stressé.
Waa Soda. Paa yi mënuñ see am wala?
Ah, yéen ko teree neex. Topp si xale yi saa yi ñu xëyee dañ naan yaay may ma ma ndékki. Yoruñu dara xaala wala kasiira yoruñu ko.
Yàlla la ko.
Te yow yor nga nii.
Kan man yoruma yoroguma tamit. Waaye man tamit maay bañ.
Allo allo, waaw. Ella, ça va? Ah, man kay nekkuma ci jàmm. Nekkuma ci jàmm. Tabaski bii di ñëw nii yoraguñu dara, ñoo ngi nii suba ba tey beurre de lañuy ndékkee te man sax damaa fas ndékkiwul. Ah, yaa ngi ñëw. Waa jàppale ma nga ñëw. Waa baax na, ñoo ngi lay xaar. El comme benn góor bu baax kooku moom bu ñëwee dinañu jàppale.
Lii ñooy borom mais nag tons tabaski gaa ngi ñëw.
Waaw.
Te tons am nga say géer yoo xam ni.
Waaw.
War nañ leen a seeti de.
Ku si mel ne monsieur le Ku si mel ne monsieur le maire.
Ndax tabaski gii. Mbaa Fatou Diouf.
Fatou Diouf honorable député.
Waaw.
War nañ jéggi këram.
Ah tons nag man moom xam naa ne man tey moom li yaa ma yee ci tëgg mi ba pare.
Waaw.
Xam naa ne nag faaw ma tëgg nii. Bu ko defee nag yow looy lijjanti ji nag mën ngaa dem lijjanti ko mais man maa ngi fii ba ci kanam.
Xam nga lu ñuy def.
Ah.
Ci kanam tuuti fexeel nga ndeer ma le.
Ah.
Fooral ma leen foor.
Ndeer gi.
Waaw, fooral ndeer yi.
Ah.
Cuul mi xool ma fii.
Waaw.
Defaral ma ba mu baax.
Non, cool mi dama koy foddi fooraat ko su ma jógee nii léegi nii.
Waaw.
Damay kii nii rek mais su ma jógee fii après damay dem Seras jënd der bu ko defee ñu mën a ànd.
Maa ngi doxantu kër Papa Oussou.
Ah, Papa Oussou mel.
Këram laa jëm.
Waaw.
Fe ma rek de dépense parce que ñu lekk. Parce que tabaski yi fi mu ne nii dara amu fi.
Ah, te sama tante sànq li mu wax dëgg la de.
Am naa problème mu xar de.
Ah.
Waaw, moo War nga maa dimbali nag.
Kon suñu toll nii moom. Ah, ma jox la loo yóbbaale rek.
Waaw, jox ma yóbbaale.